Ay ca Pape, dañuy door ak Réew mi quotidien mi xëy ñun ci police réew mi njiitu réew mi chamboulé. Ci gàttal da koo jaxase. Lan la yéen a kay bëgg a wax foofee? Réew mi quotidien nañu moo di ay changement, ay coppite yoo xam ne am na kon ci biir police Sénégal. Réew mi quotidien xëy ci dellu siwaat noonee la ko waxee moom journal bi: Macky chamboule la police. Du moom moo ca wéet ne daanaka La Tribune it titre boobu la xëyee tey, mu di coppite yi am ci police Sénégal gannaaw départ pa Anna Sémou Faye. Macky Sall daal dinay salfaañe police bi, jël ñii dugal fii, génnee kii dugal ne ñan ak ñan la. En tout cas Tribune dem na ci ba jeex, kenn ku nekk fa nga nekkoon bañ la fa jëlee, lañ la jox ak ñi nga xam ne dem nañu retraite. Ci xët mu njëkk journal bi seetlu nañu ne kon njiital GMI yi, njiital école police, ku ci nekk wuutu nañu la. Mame Seydou Ndour mi nga xam ne moo nekkoon ca dorog bak yambaaja mu di OCRTIS, yéenekaay bi nee nañu jëlee nañ ko foofee, am nañ leneen luñ ko jox. Renseignement général it, yéenekaay bi nañu ko nga xam ne moo ko jiite woon jóge na foofile. En tout cas looloo xew ca police. Le Quotidien moom lii la gis, mu di la police débute mal. Mal nag Pape, ñaari jàngat nga ci am. Benn mal bi moo di Oumar Mal mi nga xam ne moo jiite police, maalam ñëw na. Beneen mal bi mooy police ak ni mu doxee. Yéenekaay bi daf ci gis ne rocc beeg rof bi li muy bari yëpp amul fenn fu ñu rof jigéen, maanaam ci gàttal faluñu leen, bi fi nekkoon la ñu folle. Quotidien moo gis loolee. Populaire gis ne ba ñu dàqee Anna Sémou Faye, Macky Sall da cee teg sax jël ak baleem toppay tànkam. Fépp foo xamante ne ji nit ku taxoon ci moom nekk na fa rek, Macky Sall tëbal na ko. Loolee Populaire moo ko gis. Laas moom it dellu siwaat ci ñi nga xamante ne ji Anna Sémou Faye daf leen a baniroon, maanaam teg leen de côté, boolewul leen ci ay mbiram. Macky Sall bi mu ñëwee ak dogal bi nga xam ne jël na ko naka démb, ñooñe daf leen a delloo siwaat ñu amee ay ndombal tànk ci police Sénégal. Ki fi amoon ndombal tànk ci Libération mu di Abdoulaye Niang, bu ñu fàttalikoo ci jamono ñi ngi ko doon tudd ci coowal drogue, jamono ji nga xam ne moom ci la jiite woon police bu Sénégal, ginnaaw bi ca la ñu ko wàcce. Yéen kay bi di Libération xëy ñu xamal ne Macky Sall kon yokku na ay galon, maanaam jamono ji moom ak Omar Mal mi jiite police Sénégal ñoo tolloo grade, maanaam inspecteur général de police la. Libération moo ñu xëy xibaar loolee. Enquête ñëw ak ñun ci police ak la fa xew ak ni Macky Sall def. La mu gis moo di président dafa wiiru ci ay nitu boppam. Li am nag yéen kay bi jàppeeku le grand virage, maanaam daal lijjanti bu mujj bi ngir kon am lu ñuy waajal ci réew bu Sénégal. Observateur dikk ca ak Omar Mal mi nga xamante ne ji moo jiite police bu Sénégal, tey ji mu war a nangoo lenge yi ci Anna Sémou Faye. Yéen kay bi lim ca gis moo di un mal pour le bien de la police, maanaam koo xamante ne ji mënees naa sukkandiku ci moom ngir njariñal police u Sénégal. Yéen kay bi di Observateur xëy na jukki ci biir journal bi juróomi ponk yoo xam ne la mu ca gis moo di faaw Omar Mal da ciy sukkandiku bu fekkente ne bëgg na police u Sénégal dox. Ñu dox dem ci yéenekaay bi di Walfadjri ak lu aju ci kàddu yi bawoo démb ci Serigne Bass Abdou Khadre mi nga xam ne moo amee kàddu xalifa général Mouride. Dafa wax yéene mu di Macky Sall ak Abdoulaye Wade àndaat, ndax nee na mooy seen jàmm, mooy jàmmi réewum Sénégal. Walfadjri nee nañu nag ànd ba du yomb, ndax yëf yi sëb la ko bënn nga ci biir. Li ci am moo di Macky Sall ak Abdoulaye Wade mënuñoo jàmm li fekk Karim Wade nga ci kaso bi, ne Wade munta xool Macky Sall. Li muy bañ mooy dëmmu ray la ba pare jaale la. Macky Sall dana doonaat président, amaat deuxième mandat, ci premier tour lay falu, mi ngi ci grand place. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne kon xalifa bu Daaru Marnaan moom moo wax loolee, mi ngi ko wax ci màggalu Daaru Marnaan. Moom xalifa bi mi ngi ba léegi ci xët mu njëkk La Soleil, mi ngi nii mu di Mame Thierno Mbacké. Yéenekaay bi di La Soleil ne ñu sant na Macky Sall cant bu rëy ci li nga xamante ne ji kon loolu la ko defal ci màggal gi. Pap, li rëy nag mi ngi ci diwaanu, mi ngi ci Observateur, ñu xool ko.
Lu rëy rek lay bind.
Observateur lu doy waar ma nga nee ca suufa suuf kër Momar Sarr bi yoon nag du problème mu tiwo, mais daal benn famille lëmm boo xamante ne ji Pape dañuy jaay yàmbaar.
Lu fa xew?
Borom kër ga, jabaram ak rakk borom kër bu jigéen. Bi gendarme yi ñëwee Pape, fekk gaay ak yàmbaa ji, jabaru borom kër gi ak rakkam bu jigéen dañoo taxañ yàmbaa bi rek dugal ko ci seen aji mbasa yi, parce que dañ doon bañ.
Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la jox rendez-vous xam naa ca kanam ci beneen jotaayu xibaar ak revue de presse bi.